Xam nga lëg buy dee sax day wéqu te mosul wéq. Du dëgg. Ndeysaan, man dama leen yërëm su ma leen gisee. Parce que ñoom noonu dem. Waa Benno Bokk Yaakaar la ak la majorité présidentielle. Ñoom ñoo bokkoon démb. À quelques exceptions près. Ñoom ñoo nekkoon dans la même mouvance. Limal ma rek kenn ku nekk benn par benn ña fa nekkoon. Li nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi woon.
Amadou Mame Diop, ex-président de l'Assemblée nationale.
Ñëpp, déggul ma la. Ñoom ñëpp, ils étaient dans le Benno Bokk Yaakaar. Ak ñeneen ñi nga xamante ne nee nañu: man dama bon bokk Benno Bokk Yaakaar parce que sama benn nawla nga fa, Moustapha Niass. Mun ma bokk ak moom pot. Macky Sall crée la mouvance présidentielle.
Mais y a Tafsir Thioye également, l'honorable député.
Waaw, Tafsir Thioye. Ci Non, non, au nom de qui?
Léegi nag ci la bokk.
Bàyyi ma, s'il vous plaît.
Au nom de qui? Fan, ban parti la bokk?
Non, Soppi Sénégal la demee.
Soppi Sénégal moom moo
Parce que dafa quitté woon PDS, xam nga.
Waaw, non, boo quitté PDS doo soppi. Soppi Sénégal, c'est le PDS.
Moom ñoom Doudou
Moom léegi la génn Soppi Sénégal, loolu la génn PDS. Mais dama la ne ñoom ñëpp, ils étaient dans la mouvance présidentielle. Buñ ba woon ñooñu nag ñoo dem di wër nag. Mooy laa la ma ne la lëg sax buy dee dafay wéqu. Ñoom xam nañ ne jamono ji lépp ne këtt ne jonn seen kaw la jëm.
Mais nee nañ intimidation bi aussi dafa bëri, jàppaate bi aussi dafa bëri.
Nee nañ yéen Actuellement
Mansour Faye di tukki.
Lekk bee bëri.
Ah.
Lekk bu bëree, jàppaate bëri.
Mansour Faye di génn ngeen di ko tere.
Ma ne lekk bu bëree, ñu lekk bu ñu bëree, ñu ñuy jàpp bëri.
Ñu jël liñ moomul. La ñu waroon penc.
Gis nga njoogu da doon wax teg ko fi, bu ko yóbbu moomoo ko, teg ko fi.
Teg ko fi.
Du dëgg.
Oui.
Bu baree nag ñoo xamante dañoo jël loo xamante ne moomuñu ko, ñu naan la kaay leen teg ko fii. Loolu moo fi ne.
Mais nee nañ yéen reddition des comptes bii nii mbirum.
Xam nga man neen ñoom nee nañu.
Waaw.
Man duma ci fiyewu parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Ñoom ñoo doon naan fii ñun ñi ne population bi ñu ne ñun dégluwuñ leen. Kon ñoom li ñuy naan nee nañu. Man seen nee na googu. Man ça me lie pas. Man ce qui me lie, c'est la population. Ñoom nekkuñu fii di opposer pour la population, mais pour seeni bopp la. Ndax li ñuy def nii yëpp, ils ne le font pas pour la population, encore une fois. Ils le font pour eux-mêmes, pour leurs propres intérêts. Ndax tey boo jëlee APR, la crème de l'APR dem nañ seen yoon. Vous allez me dire pourquoi.
Oui, pourquoi?
Dem leen dans les coins, dañ nee nañ dañuy woote, nañu woote.
Le deux.
Nañu woote.
Manifestation.
Waaw.
Nañu woote.
Ñu leen di jox ñu ñëw.
Ma ne nañu woote rek. Gis nga oto bu ñu feesal ba ñëw, gars yi dellu. Nañu feesal ñu ñëw. Parce que xam nga lu tax? Lu yenut maanaa, lu rafetut, lu dégueulasse mooy que tey vous étiez tous dans le même parti, dans la même coalition, avec comme chef président Macky Sall. Mu am première dame bu tudd Marème Faye Sall. Ñooñu kenn ku nekk am ay protégé. Ñooñu ñi daw nii tey di dem ci sëñ Mountaga ak Tivaouane nañ di jëm ñëw, ñoom ñoo nekkoon ci naaj bi. Les militants, les responsables yu nekk ci naaj bi di xeex pour que le parti existe. Macky Sall dem ñaari élection mu gagné ko. Am na ñoo xamante ne c'est des responsables du parti. Ñoo nekkoon ci mbedd yi, ñoom ñoo nekkoon ci àll bi di dem uti ay militants, di wax ak militants yi pour que président Macky Sall falu. Ndekete yoo foofu am na ñoo xamante ne defuñu benn effort, ñoom noo doon lekk milliards yi. Boobu mooy benn. Ñaareel bi mooy man su ma nekkoon APR, daw naa xel dem sama yoon. Parce que li am dafa rafetul. Il a fallu que ñu wax ci Amadou Sall. Dañoo tudd Amadou Sall rek, Macky Sall génn. Dëgg la wala du dëgg? Dañoo tudd Amadou Sall rek dans les dossiers rek, Macky Sall génn wax. Parce que Voilà, merci.
doomam la aussi, c'est normal.
Doomam la benn.
Doomam la, oui.
Merci, benn. Dañoo tudd Mansour Faye rek, première dame génn.
Magam la.
Magam la, voilà.
C'est automatique.
Léegi nag ndax ñooñu, doomam boobu ak magam boobu, ndax ñoom ñoo nekkoon di ko jàppale ba mu am deux mandats? Ndax ñeneen ñu bokkuñu ci?
Si.
Lu tax ñooñu ñu ngi leen di li ñu daj ñi yëpp musu ci wax?
Ah, mais ñuy def point de presse di communiquer.
Macky Sall laa la wax.
Macky Sall mi ngi yónni kee.
Kan lu yónniwul ci doomam yónniwul kenn.
Sidiki Kaba la yónni.
Doomam yónniwul kenn. Bi ñu laalee doomam yónniwul kenn, moom moo waxal boppam. Mansour Faye bu ñu ko laalee, Marème Faye yónniwul kenn, moom moo waxal boppam bay jooy à l'antenne. Ça veut dire que tey loolu mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Ça veut dire que yow boo nekkul tey doomi Macky Sall, nga nekk rakki Mansour Faye, nu mu tudd, Marième Faye Sall, jàppal ne yow tekki woo dara dara, lu ne mun na la dal. Waaye ñoom seen i doomam ak seen i mag moom seen i rakk dara du leen jot, ku leen laal rek ñu yuux. Waa léegi ñun ñii, xam nga la dernière fois ndeysaan maa ngi gis Patrice Sané mu bëgg ci lool ba mu dagg ko dugal ko ci page am. Parce que j'ai trouvé en lui, bi ma koy lire, un homme digne. Parce que je connais Patrice Sané. Li mu daj ci APR te amu ci dara, bare na APR.
Ñu mel ni moom bëri.
Ñi mel ni moom bare nañu APR. Dañoo daj lu ne, xeex, dem ci àll bi, convaincre des militants, nekk ci réseaux sociaux yi pour convaincre les Sénégalais pour ñu adhérer à l'APR. Je pense que Patrice fait partie aujourd'hui des gens qui ont fait ñi woot masse yu bëri ba ñu ñëw APR. Waaye amu ci lenn. Moom bi muy def loolu, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd di nelaw, du ñu def benn effort, ndekete ñoom ñoo yore milliards yi. Bon, il faut pas comprendre aujourd'hui que ñu ku ñu woo rek ñu lay commencer entraîner, nga génne nga ne non, dem naa caution 400 milliards. Ñu jàpp keneen, keneen na man def naa caution 500 milliards. Waaye loolu yëpp ñoom fu ñu ko jëlee? Fu ñu ko jëlee? Gis nga Point E gii, maa ngi koy yan na ko Yàlla yërëm. Am na koo xamante ne boo leen fàttali ko, moom moo yoroo woon nag yeeg xar yeeg bëy yeeg ginaar yeeg yi président Macky Sall doon joxe ci àdduna bi, ci réew mi. Te kooku du éleveur. Xam nga lan la yore woon? Mbirum suuf. Mbirum suuf, urbanisme. Directeur de l'urbanisme la woon. Looy def ci kii, ci suuf, ci élevage? Ba mu génnee àdduna, yal na ko Yàlla yërëm. Point E googu, waa Point E mën nañ nekk témoin li may wax nii, ñoom xam nañ ko. Mais kër googu, bureau dañu ko garder pendant des mois. Pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a? Lan moo nekk ci biir? Bi mu décédé laa wax de. Kër googu dañ ko encercler, garder ko pendant des mois. Waa Point E ñu may dégg.
Kër googu dara ci biir.
Lu nekk ci biir? Lu am ci biir? Lu xew?
Seen xar ya fa nekk.
Ah.
Non nag yi.
Te fii bu ñu fu ñu ne fii bëy, des milliers de xar yu Marème Faye Sall yi ak yu Macky Sall, kooku moo ko doon joxe, te pourtant du éleveur, directeur de l'urbanisme ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon tey ñooñu doon def loolu, seen yoon nekku ci ay Ndiassé kaay woteel APR, Bamba kaay woteel APR, ni nañ ñu def li, nañ def li. Mais ñooñu ñoo ñoom tey ñoom ñoo am problème ni. Léegi nga bëgg koo xamante mu ngi yoon ci naaj bi, amu ci dërëm, amu ci sax benn saret, amu ci vélo, yow mu ñëw dimbale la, yow yaa ngi ramassé ay milliards, nga yor ay immeuble, man ma ñëw ba léegi di ànd ak yow. Maa bañ. Moo tax ma ne la tey nañu woote ñu xool ndax waa ba APR dinañ leen wuyu, ndax les militants de APR dinañ leen wuyu. Kenn du leen wuyu si, parce que li ñu ji la, dañu ko ji.
Kon
Man tey dans le PASTEF tey, bu amee lu mel noonu, ma dem sama yoon. Waaw, parce que man dama jàpp ne je suis un responsable politique. Un responsable politique da ngay nekk aux côtés de la population, mooy li ngay wax sànq. Il faut être auprès de la population. Munoo abandonner la population.
Dëgg dëgg, kon ñan ngay defal?
Tey ñu fal la rek, nga dem nag, nga ne nga toog rek ngay nguuru. Nga ne man sama yoon nekkatu ci, man léegi dematuma sur le terrain, sama yoon nekku ci ndaag, voilà, ainsi de suite. Man fal nañ ma, je suis directeur général, je suis ministre, je suis PCA, ma toog. Élection bu jotee nga ne damay ne maa ngi nga génne xaalis, nga ne xaaral ma dem ci population bi, doo fa am tous dara, nga fa dul am. Mbir mi politique la, ah, mbir mi politique la, mais politique bu sell. Mais il n'est pas question que golo di bay baabun di dundee. Loolu moo xewoon APR nag. Golo di bay baabun di dundee moo fa doon am. Léegi nag lii fekk si na leen, xam nañ ne ñoom fu mu toll nii, les militants là, kenn nekkul ak ñoom.
Ñu ne xaaral ñu dem ci dem làqu ji seen Muntaxa ak si sëñ Babacar. Loolu de moo indi lii.
Mooy waajooju ñu fi jàppoon muy trafiqué xaalis bu bon bi après.
Bougazelli.
Ñu koy seeti nekk dama nga Touba.
Mu ngi noonu.
Mais koy ku yabaatewul yéen mooy genre comportement boobu. Yow yaa ngi def luubal ba pare di dem Touba di jéem a jaxaseeg sëriñ bi ak jamono ah.
Xanaa gisoo ne léegi faux billets yi ni ñu wàññeekoo ci réew mi?
Dina wàññeeku koy.
Gis nga nu meloon benn moment. Comme tout
Te rek am na ku ñu jàpp ak billet noir, benn femme. Une valeur de xaw ma 4 milliards su ma juum.
Comme tout lekk male, mais léegi mu ngi nii nee na tekk de. Wàññeeku na de. Parce que dafa am ñoo xamante ne ci kaw lañ nekkoon.
Waaw.
Waaw.
Am na yenn xeetu luubal yoo xamante ni boo amul yenn dayo yi doo ko mën def. Doo ko mën def.
Mais déjà leneen lu indi coow li aussi, nee nañ yéen loi interprétative bi Ngeen bëgg a def, ñoom ñoo ko wax, ñi dem ci kilifa yi di leen seeti.
Ñan ñoo ko wax?
Waa FDR. Nee nañ loi bi moo gën a doy waar sax loi d'amnistie bi ñu fi voté woon quoi. Parce que li ngeen bëgg a def mooy da ngeen bëgg a aar seen militant, jël ay takk der jébbal leen ñi nga xam ne moo di yoon.
Ndeysaan, man su ñuy wax loolu dama leen di yërëm quoi, dama leen di xool seen gémmiñ, gémmiñ bu koy wax damay mel ni ku koy yërëm. Damay naan kii fu mu nekkoon, kii lu mu doon wax démb, man mi ko doon déglu, man mi ko doon interroger, la mu doon wax démb ak li xewoon fii démb ak li amoon fii démb ak li ñu fi def démb. Ñu war nañ wax loi, le mot loi doit ñu waruñ ko prononcer ci ñoom, waruñu prononcer le mot loi parce que ils ont bafoué la loi pendant 12 ans. Loolu moo fi amoon. Les jeunes, ñoom ñi di wax affaire loi, fu ñu nekkoon bi ñu jàpp fii les jeunes là, di leen di yóbbu, di leen di tuumaal, yóbbu leen kaso directement? Ñu rey fii nii, bi ñu leen di rey, fu ñu nekkoon ñoom ñi di wax loi? Bi ñuy jël suñu charte république bëgg renvoyer à des élections, fu ñu nekkoon?
C'était là di défendre Macky.
Hein?
Ñu ngi woon fii di défendre Macky.
Mais dafa Macky lañ doon défendre, mais défendre la république.
Oui.
Léegi nag Macky défendre tuñu Macky Sall, seen bopp lañ.